Merci beaucoup depuis Italie. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaay. Mën ngeen wéy di bàyyi seen i laaj ak lépp lu mën a doon, incha Allah dinañ ko dal di yaatal, faram fàcce ko ci nu mu gën a yaatoo. Ñëw également ci actualité bu soxal nag biir réew mi, mu su mel ni rek sortie bi nga xam ne moom honorable député di Guy Marius Sagna amal na ko. Ci fàttali, moom Guy Marius Sagna, ginnaaw 6 weer yoo xam ne toog na ko ci Assemblée nationale, da doon daal di dressé ab bilan. Ginnaaw bi mu dressé bilan nag, jàpp na ne am na loo xam ne ba tey ab gàkk-gàkk la ci taxawaayu Assemblée nationale. Bokk na ci wàllum sukkaru koor, bokk na ci wàllum billet Makka yi ñu maye ak yeneen ci yi nga xam ne moo di ay mbir yoo xam ne jot na ko dal di junj. Kàddu yooyu nag mu yëkkati dafa mel ni neexul ñenn ñi ànd ak li nga xam ne rek moo di la tandem Diomaye Sonko. Mais ba lay ñëw ci réaction wu Ismaïla Diallo, Falilou Keita ak ñi àndal, jëwrin, sa jàngat ci sortie wu Guy Marius Sagna. Moom, il est activiste de nature, ñu gis ko mu approuvé le projet PASTEF, tey mu dem assemblée ñaareel bi yoon nekk sax ñaareelu yoon. Sortie am bi tey nag nga ko jàngatee? Est-ce que da nga bokk ci Sénégal yu ne daf ko waroon wax ci biir néeg, wala est-ce que da nga bokk ci Sénégal yi ne li mu def ni alerte aussi lu baax la?
Bon, des fois xam nga logiquement, raisonnable, logiquement, boo jàppee ni nit ki ba nga nekkee ci opposition bi, nekk contre le comportement de l'État sénégalais, di leen critiquer en permanent ci seeni doxalin. Peuple bi di ànd ak yow ci loolu, di ànd ak yow ci loolu, di la estimer, di la promouvoir ba nga dem ba dugg biir assemblée. Nga continuer di ko def, di ko def en tant que opposant, dem ba nekk au pouvoir. Bon, est-ce que ce comportement bi nga amoon ba ngay nekk activiste ak comportement bi nga am ba ngay nekk biir assemblée ak comportement bi ngay am ba nga nekkee au pouvoir benn la war a nekk?
Oui, question la apparemment.
Bon, man dama jàpp ni bon, peut-être que Guy dafa bëgg a rester ci authenticité, nga xamante ni lu mu gis wala lu mu xalaat wala lu mu bëgg a wax, wax ko librement comme ni mu ko daan defee. Am ñu gis ni loolu dafa war a changer méthode boobu, comme da nga bokk ci gouvernement bi.
Da nga bokk ci benn groupe parlementaire.
Bokk ci benn Mu am nu muy doxee.
bokk ci parti politique, moom ni muy doxee.
Donc boo gisee dara loo xamante ni gis nga ni war nañ ko yeesal, war nañ ko jubbanti, war nga ko wax ci biir groupe parlementaire bi wala nga wax ko sa diggante ak le président de l'Assemblée. Parce que li ñuy wax naan ñi ànd bokk benn kër, xam nga tamit duñ nekk ci biir kër gi di fi dund.
Daal Foofu biir lañ ko waroon def que plutôt di ko génnee nii ci.
Très bien, wala mu def ko en plénière, mu bàyyi ba nga xamante ni assemblée am na, mu bind. Bu nekkee dañu nekk en kii la na ñoom seen technique yooyu ñu koy tuddee, ba ñu war a jàkkaarloo. Mu def ko mu Waaw, ci plénière bi mu wax ko oral, wala mu bind président de l'Assemblée nationale ne ko kat lii ak lii ak lii en privé.
plénière bi. Mais est-ce que nekkul dafa rôle nekk ci rôle alerte tout simplement, parce que il a toujours été moom Guy Marius Sagna.
Xam nga affaire bi yow, xam nga Xam nga ñii bañ ñëwee dañu indi slogan jub jubal jubbanti.
situation boo ak li ñu diggoon Sénégalais yi.
Léegi moom waxam am na ñu ko interprété noo xamante ne moom dafa dénoncé ni jub jubal jubbanti bi amu fi. Te yow bon doonoo préféré sa frère ci sa biir kër, sa partenaire di la dénoncer quoi. Dafa mel ni di mu wax genre dénonce la quoi. Genre dénonce la. Bon, man je vois que avec la grandeur des Pastefiens au Sonko ak Diomaye, dinañ ko accepter critique ba ak El Malick ci boppam dinañ ko accepter avec grandeur. Mais peut-être méthode bi mu ko waxee, méthode bi mu ko waxee lañ dul rafetlu.
Mais est-ce que lii bokk ci rupture rek, ah, comme dañoo woote rupture?
Waaw.
Que ne lawoon wondi na, que maintenant dañu jëm ci transparence, dañu jëm ci bonne gouvernance.
Lépp a ngi ci biir, lépp a ngi ci biir. Moom mën na xam nga naasiril xàq bil xàq la, dëgg ci kaw dëgg. Doone guy nekkul ci dëgg, doone ñee tamit ñoom am dëgg. Mais doxalin bi la quoi, doxalin bi la ñuy wax fi mu toll nii. Est-ce que encore li mu wax am na?
En tout cas, y a des démentis ci ay députés yu mbokkal.
Foofu nag la war a dut baaraam ndax li mu wax am na. Bu fekkee ne li mu wax amul, su boobaa mën nañ ko interpréter ne dafa bëgg buzz wala boog dafa am, xam nga am na ko wax ni dafa am calendrier boppam.
Oui, Ismaïla Diallo dinañ ci ñëw.
Parce que yaa ngi dégg wax ji, est-ce que moom fi mu toll nii mi ngi def ci xelam ne moom Pastef la bokk, est-ce que?
Est-ce que consciemment moom il est de Pastef? Parce que xam nga mouvement la yor. Ba pare nekk allié Pastef. Est-ce que ci alliance boobu daf ciy continuer jusqu'à la fin de mandat? Wala dafay démarquer wu pour am autonomie?
Ok, mais ñi naan Guy posture am ci non inscrit la gën a nekk bokk ci parti politique, parce qu'on le connaît en tant que koo xam dafay dénoncer, kuy toog di xeex, moom il est toujours comme ça quand même.
Waaw, mais lépp looy gis rek, looy def, da nga koy def avec harmonie quoi. Da nga koy def avec harmonie, mais doo ko def avec fougue quoi. Dafa am foo xamante ne boo fa tollee, sa fougue da nga koy Da nga koy domter quoi.
wàññi.
Comprendre que dem diplomatiquement quoi. Tu vois, man noonu laa ko gisee quoi. Je ne vois pas que ni mu jénnee nii day mettre mal à l'aise le président de l'Assemblée nationale quand même. Da koy mettre mal à l'aise parce que question bi, man question bi may posé mooy li mu wax, est-ce que am na? Te am na ay collègues député yi ko wax ni li mu wax amul. Et loolu dafay mel ni y a des non-dits. Léegi il faut que ñu leeralal ñu mbir mi naka la fa demee.
Ok, est-ce que jàpp na aussi coow li teel na quand même? Pour la deuxième fois gisoon nañu ko digganteem ak Moustapha Guirassy, mu am lu mu ko laajoon ci ay salon. Gars yi attaqué ko. Bi aussi bu ñëwaat tojaat yax bi ci loo xam ne jàpp na ni nga ko waxtaanee woon ci biir nekk wala ci biir quoi qu'il en soit.
Ah, ba léegi rek xam nga c'est le même comportement moom mooy répété wu ci format bu différent. Même comportement mooy répété wu ci format bu différent. Léegi bon, après su boobaa, est-ce que tamit assemblée waruñu am ay psychologue?
Mais jëwriñ bu ne pratique yi fi amoon ba léegi jóguñu fi. Te pourtant de loin ñun assemblée li ñu gis mooy changement am na fa, quoi qu'il en soit quand même.
Que pratique ba, waaw, mais loolu moo tax ma ne est-ce que waruñu xoolaat mbir mi? Parce que ay collègues am ñu mu bokkal groupe parlementaire, ñoom ñoo ko weddi quand même. Moo tax ma ne il faut que ñu xoolaat Guy. Fi mu toll nii nag jot nañu étudier Guy tuuti.
Ci?
Psychologiquement.
Est-ce que?
Ba tax ñu fekkee ni, tu vois.
Ah ok.
Dafa am ñoo xam dañoo am fougue quoi, dañoo am xatar, dañoo am.
Impulsif.
Waaw, dañoo impulsif quoi, wala dañu, tu vois, xam am na ñoo xamante ne mënuñu déewante.
Mënuñu deewante.
Déedéet.
Li ñu def.
Mënuñu wax suuf.
Ah ñëw li ñu def yow.
Buñ lay dee sax, dañ naan dañ lay dee de, mais kii ki toog wax ki taxaw fële da koy dégg ndax.
Duñu wax ndànk. Amuñu tact quoi, pas de tact.
Waaw, tëppal xam nga, parce que yooyu match entraîneur yi di def bu ñëwee di wax ak seen zone naan.
Ji amul ko quoi. Jërëjëf waaw. Comprendre naa bu baax kay.
Bi la am ñoo xam mënuñ dee seen jabar. Duñ bëgg wax dara seen jabar, fu ñu ko fekk dañ ko daan pëy.
Da ko fay bu neex ah. Kon Yàlla baax na.
Comprendre nga? Ñëw nag def ko ni ne leen fóon ko, mel ni ku koy fóon nii.
Mbëkk ko.
Après nii jabar, après xam nga yooyu daan nañ ko def. Mag ñi daan nañ ko def. Léegi ci bët.
Waaw, ci bët.
Wax ak yow ci bët. Wala ci Waaw, wala ci comportement, wala ci noppi.
Xool rek nga xam.
Comprendre nga? Xam nga mi ngi noonu.
Ok, dina ñëwaat aussi ci après réaction yi, mais Cheikh Amadou Bamba, sa jàngat ci sortie wu l'honorable député Guy Marius Sagna. Il faudra rappeler aussi ah assez, parce que Guy da doon def bilan wu parlementaire am en tant que député. Li nga xam ne daf ko war doog askan bi. Am na nag débat buy ñëw mooy est-ce que tey boo nekkee député.